ورسول والخليل وهو اللبيب والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.
Waa analyse bi ma ciy def mooy ku ne gis nga li fi xewoon ci président wu Abidjan bi ak beneen bu mel ne moom. La leen yóbbee woon li leen dal mooy xëcc troisième mandat. Suñ président bi fi nekk mi président Macky Sall, yaakaar naa ne wax dëgg yàlla doonut nit kuñ naan defal nii mbaa defal nii, mais am na lu mu jàkkaar lool teg ci bëtam loo xam ne yaakaar naa ne war naa am lu mu ko jàngal ci mbiru troisième mandat bi. La ma ciy soññi gaay yi rek, ñi nga xam ne ñoo ko wër, mooy nañ ko jàppale ci liggéeyam mu mën koo rafetal, jeexal ko ci jàmm. Waaye nii ma gisee moom président, lu metti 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 mu ngay jéem kémt lay kàttanam, rawatina ci Touba. Waaye xëy na ña ko wër bari na ci ñoo xam ne delloowuñ ko njukkal, ndax bu leen joxoon tey jii 100 000 képp ne leen joxal diw, boo moytut kooko 2000 lay jot. Te su boobaa président la ñuy mere, waaye duñ mere ka nga xam ne moo dox ci diggante ba. Kon ñoom ñi dox diggante nit ñi ak président war nañoo xoolaat seen toogaay bu baax a baax bu fekkee bëgg nañ président. Parce que keroog bi ko journaliste yi invité di ko poser ay questions, dégg nga li mu wax moom, li mu tontu biñ ko nee ci mbiri troisième mandat bi ndax danga koy def wala doo ko def, dafa wax ne mënul, du ma ci wax, parce que su dee nee naa waaw damay def troisième mandat, coow dana ma rey, opposition bi sonal ma. Su fekkee nee naa duma ko def itam, kenn dootul liggéey. Kon ça veut dire que kon ñi ko wër am nañu responsabilité bu mag ci wax jooju mu wax. Ba leen ciy soññi rek ñoom itam xam ni lu mën a xew tey yow ëllëg sa morom, te bari nañu fi jaaroon. Waaye su ma sañoon ñu jàppale ko rek ba mu jeexal mandaam ci jàmm. Waaw, mooy li ma wax léegi rek, parce que daf cee bari ñoo xam ne jël na leen, occupé leen, jël ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di sonn, mu dégager leen, teg leen nële. Lan moo ko waral? Mooy dafa déglu conseil ñu bees ñi, te ñooñu seen bopp moo leen fa bàyyi, seen bopp la ñuy xool. Koo ci gis muy kaas naan président dafa war a def troisième mandat, boppam rek moo ko fa bàyyi, comme li nga wax léegi. Waaye am na ci ñu bari ñoo xam ne tey buñ sañoon Macky wàcc suba suba suba, ndax sonn nañ te gisu seen bopp, te loolu dafa bokk ci li yàqal président. Loolu moom noonu laa ko jàngate. Waaw, loolu ba tey li ñu wax léegi moo ko indi, mooy teggi ñi nga xam ne mën nañ dara te ñu ngi koy jàppale di sonn ci moom. Conseil yi mu am ñu di ko sës ci moom, ñooñu ñoo koy conseiller loo xam ne di ko wax faux information yoo xam ne bokkut ak li nekk, mu bokk ci li nga xam ne dafa yàqal président. Même ci Touba, ni mu amee ci Touba noonu la amee Dakar, noonu la amee ci 14 régions yëpp, noonu la fi amee. Fenn fu ci nekk ña fa mën dara duñ conseiller président ne ko jàppal kii. Kenn ku ne da ngay xool rek sa intérêt bopp rek ak noo gën a mën a xeejee ca ngay nekk, te loolu tamit bokkul ci li gën ci président, te loolu bokk na ci li ko yàqal ci Touba gi. Pour le moment nag ñun amuñu lenn lu ñuy waxati ci moom, ndax ginnaaw sëriñ bi toog na gërëm ko rek, ñun amuñu lenn lu ñuy wax. Dañuy toog déglu sëriñ bi rek fa mu jëm ñu jëm fa. Waaye nag am nañu sañ-sañu conseiller Macky, président Macky, ci benn côté, mooy li ko sëriñ bi lebal na ko fay, ndax ngërëmal sëñ Touba yombut, te sëriñ Mountakha dafa taxaw gërëm ko, sant ko, wëlbati ko ñaanal ko. Kon moom itam lépp lu mu fi diggee ak tànk yu mu fi taxawoon war na koo mën a yokk ngir jëmmi sëriñ Touba, ndax mu gën a xool nag tamit entourage am ña ko wër, mu gën leen a segg, gën leen a seet fii ci Touba. Loolu moom loolu laa amoon lu ma ciy wax. Waa li nga wax ni lépp nag sëñ bi am naa ci jàngat gu wér, waaye ci màggalu Touba gi ak jamono bi ñu nekk tey dañoo toll ci sant Sëriñ Touba. Moo tax bëgguma dugg foofu ndax xam naa sama bopp, parce que bu ma duggee foofu dinaa tàng te explication bi dina metti, te tey jii du bisub tàng ci man, tey bisub sant la Sëriñ Touba boromam ci lañ toll tey. Moo tax question ba noo bëgg ñu renvoyer ko ba beneen yoon ñu waxtaan.
Huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa والإمام والدليل براء البديع من خير جمال.